على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
Yaani dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin xadama sharahi ñàkk a fuqle ila taxaami jëm ci ñam, wa xadama taaliqil himmati ak ñàkk ak yitte bii ci ñam. Fa inna zalika naka loolee minat danaati bokk na ci ak suufe, maanaam ak ñàkk solo, wa mujibaatil madimmati ak way waral aw ŋàññ, kama qaala ni ki waxe woon ashaaxiru waykat ba. Fa innaka naka yow mahma tooti saa yoo joxee batt naka sa biir su laxoo aajoom jëpp, mooy la mu laaj lépp, wa farjaka ak sa pëy muy sa sawukaay, naalaa kon ñu am ñoom ñaar muntaha zammi day talu ŋàññ aji ma xam mbooleem. Bay bi mu wax léegi moom la saraane la lay teggin daal mooy bul bëgg ñam ba mu ëpp, li ñuy tuddee fuqule, ndax def sa yitte jépp mu aju ci bànneexu biir ak bànneexu sawukaay rek day wane ak ñàkk solo lool ak tekkee di lool. Ni waykat bi waxe woon ne na la wóor ne kat saa yoo joxee sa biir lam bëgg lépp ci bànneex, jox sa sawukaay lam bëgg lépp ci bànneex, kon day xamal ne lu di ñàkk solo ak lu di xas ak ŋàññ rek fab nga ko yan sa bopp. Wadd bit na nga takk, mooy na nga téye yadaka sa loxo, laa tukaffir bul baril abadan mukk lahwan fo bihaa ca loxo ba, fa innahu naka loolu xayb sikk la badaa sos feeñ na. Wala tanaawal te bul yootu abadan mukk. Wala tanaawal jooju am nañu koy maas wala tunaawil, waaye njuumte la, ndax dafa bàyyi ko ci tanaawala yetanaawalu, xam ne cosaan la wala tatanaawal la doonoon, ñu dagg nag benn taaba bàyyi ko wut ci naawala yu naawilu wala tunaawil. Bul yootu mukk abadan faaw maa loo xam ne lam yaxus làqut faidata njariñ bihaa ca loxo ba, te fus kon nga tuufu ci taqribin ci jegeñaluk Yàlla. Yaani dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin dabtal yeddi takk loxo ba, maanaam téye loxo ba, wa tarka takfiiril xabasi ak bàyyi bari la fo bihaa ca loxo ba, wa tarka tanaawulima ak bàyyi yootu loo xam ne laa faidata déet njëriñ fii muy nekk ca moom bihaa ca loxo ba. Fa innahu naka loolu yohaabu def na ko sikkal, def na ko ayubal xalaa tawil axlaami ci waroom xel ya. Wa haza te lii mimma bokk na ci la nga xam ne xamat matale na bi ci moom albalwa musiba ma. Dafa jaay teggin yi ne bokk na ci teggin boo toogee téye see loxo bañ cee nekk di foxantoo dara, di bind fi suuf ak a capp-cappal ay bant ak yu mel noonu, loolu ñàkk teggin la. Da ngay téye see loxo rek, lépp lu amul njëriñ bul ko ci def, bul yóotu mukk loo xam ne doo ci am tuyaaba. Wax yu mel ni yu bare bari Sëñ Bay Jaxate andi na ko ci taalifam yooyu, muy taalif yi mu taalif ci làmmiñu wolof. Moo tax koo xam ne jàng téere yi yomb ko, man nay bari la déglu waxi Sëñ Bay Jaxate. Lay teggin daal mooy foo mën di toog téye see loxo, bañu jekk di foxantu ci say loxo, di capp-cappal ay bant, di yóotu loo xam ne sa yoon nekku ci, loolu daal ñàkk teggin la. Te mu ne it daa bari ñu koy def ba nga xamee ne da ngay defee ne Wàññiwul dara. Bu ne wa haza mimma amat bihil balwa, mooy loola daal dafa daj kapp, daanaka ñu bari di ko def ba nga xamee ne da ngay defee ne sax dara nekku ca, te fekk na lu ëpp a def la. Wa in sami'ta, ndéem dégg nga man koo xam ne yekkul dana nekk ak bara di gën a mage min ko ci yow, yu xaawilu muy sàkku zamanan ci jenn jamono wataran aajo, ka an yarooma mel na muy sàkku mursalan ku mu yónni li xaajatin jëm ci soxla, faq di fajal la ñeel ko lillaahi ngir Yàlla tilkal xaajata suusali soxla muy joojee aajo. Wala yarum te bu sàkku min ko ci yow arimun kenn layaa dan dara illaa faaltaxoo ndare nga defal ko ko, bisaaka ci loolee tukkaramu la deefi la terale. Bokk na ci teggiin ku la féeteeg mag, boo déggee mu am soxla soo xam ne bëgg na koo ko doxali, nga daal di gaaw ne ko ma doxal la ko, doo xaar sax ba mu lay woo, da ngay daal di gaaw rek taxawal ko temm ca soxla soosee te Yàlla rek tax. Bokk na ci teggiin lu waay sàkku ci yow te nga mën ko rek te mënees na ca am tuyaaba, nga fexe ba defal ko ko te Yàlla tax. Bu kenn sàkku ci yow dara loo man mu wàññiwul dara, rawante ne mu am tuyaaba boole ca, nga di ko gàntu. Loo mënul rek mbaa lu amul tuyaaba rek ngay gàntu, waaye lu am tuyaaba moom te nga mën ko bul ko gàntu mukk.
على